Waaw, moom dafa man bis moom ku làq ngërëmal sëñ bi la. Damaa jël ngërëm lim doon Cheikh Ibrahima Sarr, waaye yar bi sëñ Tuubaa yar def na ci moom loo xam ne lu yéeme la. Waaw, jëmmi soxna am bi nga xam ne mooy Sëñ Fallu it ndàmpal na ko, kon sëriñ la. Kon si nga xam ne mi ngi def yëf yi it, ñaan Yàlla mu yàgg koo def, yàgg koo teewe ba mu am ci lu koy njort barke loolu la wala baax na. Jërë ngeen jëf. Man damaa bëri am ci mbooloo, waaye nag jërëjëf, sant nañ bu baax, sant nañ gërëm, parce que yëpp ñu ñoom jàmbaar lañ wax Yàlla, lu xew ñu teew. Waaw, wax dëgg Yàlla, démb bi ñu nekkee Thiès dañu doon wax li man leen daal loolu pour man suñ bisa mbir moom boo ca bokkee da ngay fexe ba xam la ca doon, waaye mbir moom ñemewuñ ko dara. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, waaw.
Sëñ maam Cheikh Ibrahima Sarr mi nga xam ne mooy borom kër gi. Ñu ngi sëñ Bara Sarr mi nga xam mooy sëñ mag tey def na la ko war moo ak rakam, ndax ñëw nañ ànd nañu bis bi def la ci war. Di nuyu itam soxna Fatou Nguer mi nga xam ne moom it sama xarit la, di jëmm ju baax yoo xam ne moom lépp loo xam ne kër gi xelu na ko mu ñu ànd ñu ko ànd fii nag ci Touba Lansar, ci kilifteefu soxna Mariama Sarr moom Cheikh Serigne Sarr, di dundal bisu Cheikh Serigne Sarr bii di juróom-ñetti fan ci kori. Liñ koy dundal nag mooy ci sunna Alxuraan karim. Bi ñu xëy suba wàcce nañ kaamil Alxuraan, jaam ko njaal mu sell, yenn ko Cheikh Serigne Sarr mu ca ba sàq ak mboolem ña fa nekk ñëpp. Ñu ngi ñaan saa borom jotal leen ci yool bi te yokk seeni leer, waaye fa suuf seen kaw, yokk seen yërmande te barke borom Tuubaa. Bis bi nag ñu ngi ñaan bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne yéen fi teew ñëpp ay bokk ci ànd ko ñun, te lépp loo xam ne def nañ ko ci wala ñu mën ko ci yéen ci jàpp ba loolu mën a taxaw, gis nañ seen taxawaay. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko fekk at yu baree baree bari ànd ak jàmm ak xéewal. Bis bi nag li nga xam moo ci am solo mooy dund ko Alxuraan sunna rek. Kay Cheikh Serigne Sarr mag la moo xam ci magum Serigne Touba la, te am na Serigne Touba defoon ci moom. Kon képp koo xam ne dikk nga ci bisam rek, teew ci rek, suñ borom defal na la xéewal. Li ci am solo nag mooy seen jikko yu baax yooyu yi nga xam ne moom la yor ci kër Serigne Touba, muy jikko yu rafet, ñu fas yéene leen fas yéene roy seen jikko yooyu ak seen baax googee ak seen taalibe googee ak seen bëgg Serigne Touba googee ak bëgg Yàlla ak yonent bi Serigne Touba. War nañ leen fas yéene ci seen jikko yu rafet yooyu rek, jëm leen ci roy, ndax loolu mooy lu am solo. Man nag dama am dox ci mbooloo, waaye day lu mënta ñàkk rek. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, daa bàyyiwuñu kenn. Kon nag soxna Mariama, ñu ngi lay ñaan yow it yal na Yàlla guddal saw fan, may la wér, may la kàttan ba sa bisu bàyyi foo bëgg màgg fa rek, saa bari ma la kàttan foofu fàgg ñun ñëpp ñu fekk ci barke borom Sarr. Jërëjëf. Ñu ko dem Baye Sall nag yooyu ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Waaw, ñooy sant bu baax a baax a baax.